Ah mbokk yi, yéen a ko doon laaj, yegsi na samedi 12 février 2022, arène nationale ba war a yëngu nag lool. Li ko war a yëngal nag du dara lu dul policier mbër mi nga xamante ne nii ñëw na ci beneen facette. War ci ànd ak waa Big Pato Events, indil ñu grand combat bu neex ci diggante Big Pato numéro 2 ak Pape Diouf numéro 2, drapeau Sindia, ndox mu wóor te sell mi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bas numéro 2 ak Boy Ndoy, drapeau Adja Khady Kanté. Boy Reef dina fa jàkkaarloo ak Badou Boy. Waaye Hôtel Dior dina fa jàkkaarloo ak Faba Doudou, drapeau Mohamed Dieng, caméraman réalisateur ca Lutte TV. Ak yeneen i six combats espoir ci bésu le 12 février ak Big Pato Events.
Ci nekk foo mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, tey seetaan Wassare Lamb Lutte TV, ñu ngi leen di jaajëfal. Ba tey ñu ànd ak Big Pato mi nga xamante ne vraiment saa su ne rek muy gën a taaral làmb, di ñu yóbbu ci ay bërëb, di delloo njukkal ñi nga xamante ne bokk nañ ci ñiy jàppale réew mi. Salle bi nag ñu ñëw mooy salle Golf Fitness Club, nga xamante ne vraiment ay ndaanaan dañ fiy entraîner. Fekk naa fi ku ne fii, fekk naa fi Boy Faye, jël naa fi yeneen ndaanaan, Balla Gaye 2, Lac de Guiers 2, fils de Balla jël naa ko fii. Mu ni guy gi mu nekk salle boo xamante ne vraiment mbër yi ci bari bari xam nañ ko. Tey bu jëlee bis dara jàllee leen ko, tuddee leen ko, cër la, rawatina ci làmb. Mbëru làmb yi saa su ne rek da nga leen di gis ci salle de musculation yi ñuy wane seen bopp. Xam naa ni nag ñaari mbër yi nar nañoo am sens, ndax drapeau bi yaakaar naa ni ku ko jël boo xefee abonnement un an sax di nga ko am ci salle de musculation bi, te loolu yëpp mën naa nekk ndax buñ nee mbër ne salle. Kii nag mooy xale boo xamante ni parcelle lay woree, bu jugee mbooloo dañ koy topp. Mu nekk xale boo xamante ne vraiment mu ngi góorgóorlu ci làmb. Kii équipe les Tigres la nekk bu père suñu papa Mbaye Guèye, ñu koy ñaanal yàlla suuf woyof ci kawam. Mu nekk ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ay xale yoo xamante ne làmb ñoo leen boole, mais saa su ne rek Big Pato mu ngi leen di gën a dëkkal seen nopp que ni làmb sport la boo xamante ni benn tàkkusaan la. Saa su ne rek da ngeen di ñëw wane ci seen bopp. Su ko defee ñaari xale yaa ngi nii dañuy jàkkaarloo laale wax loo xamante ni vraiment du génn ci làmb ji. Damay njëkk a jox Petit Lo mu nuyoo, wax adversaire bi, wax tey loo gis ci Big Pato tey fii mu la indi blouson bi nga sol. Maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Ah, maa lay fay di la ziar, di nuyu ñu teew fii ñëpp, rawatina Big Pato nag, ndax dafa def lu rëy, te dañuy wax ku def lu rëy am lu rëy. Te incha allah bés bii nii dina doon bés bu réussir, day réussir incha allah. Waaw, ndax man moom sama lamb du yomb, te sa waay ndaanaan la.
Xam nga ko?
Lamb xam naa ko nii rek.
Foo xamee?
Xam naa ko nii rek, maa ngi koy doog a gis, ñu ngi doo xamante, mais loolu daal loolu du kaa bëri naa fi ñu bëri xaw ma leen woon. Te yàlla may na ma si ndam, maa ngi koy sant yàlla. Ñun dañoo mbapat ba yegg si fu ñu yegg si fii nii tey. Tey yàlla dogal Big Pato jël ñu dugal ñu si ay journée, kon dañ koy sant. Waaw, di nuyu nag gaa yëpp, di nuyu gaa yi ma àndal, xam nga ñoom Sidi Noreyni, xam nga ñoom Franc 2, ñoom Sow Gueye, xam nga gaa yëpp maa leen di bëggee daal. Di nuyu.
Parcelle nga jóge, mais sa waay daa mel daa am drogue Modou de, taxawaay beeg bëre beeg yooyu. Te nee na xarañte.
Waaw, nduroo, xam nga nduroo nga wax. Newoo mooy Modou de, nduroo nga wax.
Amuñu trans, xool ko.
Non, kii soxla ma ko xool.
Lu tax?
Du ma lu ma koy xoolee.
Nga war a bëre moom nga ni doo xool.
Non, kii taxumaa jug.
Ah boy, lu tax?
Billaay wala kii taxumaa jug, man damaa nekk si yoon.
Tànk bi gisoo blouson fees na de.
Amoon ba yow tànk bi blouson yi, loolu ay wax la rek, affaire bi làmb ja la. Buñ duggee si biir géew bi, affaire bi foofu la. Ay tànk yeeg loxo yi, loolu yëpp garaawul, ñu dañ koy gérer.
Natt nga ko?
Saa man ay mbër yii nii du ma leen natt. Kii nii arbitre bee ko fi bàyyi.
Moom mi nee na arbitre bee la fi bàyyi de.
Billaay walaay, arbitre bee ko fi bàyyi.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi, xam nga maa ngi sant sama ñaari waajur, di ñaan sama papa fi mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jógee, yàlla na ko yàlla xare àjjana ak sama rakk. Waa di bëggee ñu ma fekk fii ñëpp, parce que lii contentement la, sa première lamb, xam nga ñu jël la solo la blouson drapeau, yàlla jëm kanam, duñ seen si bis bi, xam nga yàlla nekk yàlla réussir daal. Waa di wax kontaan ba ñu duggee fii si salle bi tamit, xam nga suñ xol day sedd, parce que sportif moom bu duggee fekk fi lii, waaw sa xol day sedd quoi. Di bëggee gars yi ma àndal yëpp, di bëggee waa Les Tigres bu baax nag. Waa di bëggee sama adversaire, dégg naa ko lu mu wax bu baax, di ko ne mbër man ak moom wax ji lu bëri, ku dàq bëri ak kopp doole, yàlla na la yàlla may ndam incha allah.
Déet waay, xam nga ko?
Non, gis naa ko nii rek,
Bu ko waxee man la ñaanal.
Xam nga kii? Jege
gis naa ko nii.
Bu ko waxee man la ñaanal.
si kaay nii, kaay ruum kaay. Xam nga kii?
Su ma daaxee bëri, su ma ëppee doole, yàlla na la yàlla may ndam.
Yow xamoo ko di wax loolu.
Non, xaw ma ko, dafa wax lu am solo, nee na moom daa mbapat. Nee na daa bëre quoi di daan. Bu nekkee mbapat na dëgg, bu ma xoolee non dina xam ni booy bii nii laal na quoi. Waaw, di ñaan jàmm rek, di ñaan ku daax bëre ko doole.
Mais nee na moom sa blouson bi xat bi mu xat ak yooyu yëpp gondiwu ko, moom sifflet arbitre la fi bàyyi.
Yàlla na ko yàlla may ndam. Non, blouson bi sax xam naa li ma teg lay affaire yooyu noonu quoi, di ji dëgër ko gën.
Dëgër na.
Buñ jàppante après lay comprendre quoi.
Moom est-ce que am na doole ni nga ko gisee?
Kii waaw liggéey na moom, wax dëgg na yàlla liggéey na moom.
Est-ce que am na doole? Est-ce que am na doole?
Moom ah pour man nag si nu ma ko gisee ni pour man am na doole de. Mais mbëri moom des fois dañ leen nax, des fois dañuy ñëw indi biir bu rek yooyu noonu nga jàppante ñoom mooy loolu.
Pour yow. Kii amul biir la.
Bëgg naa daal ñu bëre làmb xale. Bañ a ñëw foo xam nga jëmale suba tamit ñun ay xale yu ndaw la dañuy doog a débuté, war ñoo taaral kenn, dañoo war a ñëw bëre incha allah.
Faw nga jege si yéen ñaar, faw ngeen jege si ngeen ñëw nii.
Lamb ji su yàggee moom moo ko yàggal. Lamb ji su amee une minute moom moo ko yàggal. Bu taxawee dëggal boppam ma duma ko daan ko.
Bi mooy sa ñaata combat yow?
Bi mooy sama premier combat.
Yow bi mooy sa ñaata combat?
Bii ma sama premier combat, mais leen
Mosoo leen daje ci mbapat yi yéen ñaar?
kii est-ce que mbapat na?
Xamee woo ko fa.
Est-ce que mbapat na?
Kii bu ñëw daje man si àll bi laay mbapatee.
Te moom fan lay mbapate?
Moom ay mbapatu koñ yi lay mbapat. Da ngay mbapat mu tas. Ay man damaa mbapat fii ba xoola mbapat amatul.
Ah kon yow champion nga.
Ma dugg si àll bi.
Nee na ci mbapati ko ñi nga doon bokk.
Ah man de wax na dëgg si mbapat koñ laa nekk, mais nag moytu bu baax nañu jàppante kuy mbapat si mbapat koñ daan ko. Waaw, leen nag laa bëgg mbër yi ñëw signature xam nga wax, xam nga dañuy ñëw signature bi wax ba nga ne ñii buñ jàppante yow dañuy rayante, ñu ñëw yombal.
Faw ma ñëw. Kii ni muy waxee nduru na ma kuy jëf de.
Waaye waxu mbër la rek, wallaay waxu mbër lay wax.
Kii ni waxi mbër la.
Ci biir géew bi lay feeñ. Incha allah ci biir géew bi lay feeñ. Comme nee na waxu mbër la. Moom xamuma, su ma xamoon du ma jël billaahi. Kii su ma xamoon du ma jël.
Ah Parcelles mbooloo de ay ndaanaan na fa.
Damaa pare soog a ñëw. Billaahi wallaahi damaa pare, damaa bëri si àll bi ba sonn. Billaahi wallaahi.
Big Pato kaay.
Kii dawul sama yaram sax. Billaahi.
Mbër leen laay wax, ku daax bëre ak ku ëpp doole. Waaw, ñaan na ko yàlla may ndam, ku daax bëre ma ne moom ak ëpp doole, yàlla na ko yàlla may ndam.
Kii lu muy wax nii waxu tapet la. Waxu tapet la, tapet da nga koy ootal nag.
Yéen ñaar ñi di ngeen otalante.
Kii tapet la.
Jege si leen.
Da nga koy ootal mais si géew bi laa koy won li ma
Mbër daa mel ni nangu woo jege sa waay benn yoon.
si géew bi laa koy wonee li ma ko mënee ci géew gi waaw.
Waaye ah géew gi moom lañ jege.
Big foo jëlee ñaari booy?
Man de man daal li may wax chaque jour rek, man de combat yi dafa maa mujj dépassé sax.
Foo leen jëlee booy yi, ñaari booy yi foo leen jëlee?
Kii de moom xam naa ni ci école des Tigres may saluer aussi la mémoire de notre père qui était décédé, Mbaye Gueye, moom mi ko sancoon, yàlla na ko yàlla yërëm te xaar ko àjjana.
Léegi ak Parcelles mbooloo.
Di nuyuwaale aussi grand Tafa Gueye, ñoom Abdou Gueye, sama grand yooyu yëpp ak waa Fass Mbao yëpp. Fa la kii jóge, Ibrahima Mbaye war koo indi ak soose bu Fass, moom mu nekk comme ne am na encadrement bu baax. Iblo aussi Parcelles mbooloo, waa ñoom Moussa Diop, ñoom ñëpp ñëw fa ak maam leer kër ñoom ñëpp vraiment.
Keppaaru Moussa Diop. Maam lees coach bu mag.
Ay combat yu ndaw amul pour man. Boo gisee ma am fitu ñëw jël leen investir ci ñoom, c'est parce que j'ai de l'espoir ci xale yi. Te li ma gën a neex, ñëpp dañoo responsable. CNG bu police ñëwul, signature bu police ñëwul, CNG ñëwul, superviseur ñëwul, xale yi nuyoon te kafree, incident amul. Mais lii la làmb soxla, lii la sport soxla, mooy non violence. Gëm leen seen bopp yéen mbëri comme nii, seede yàlla. Xam ne entraînement fulla ak fayda ak jom mooy daan mbër. Je pense que mën nañ dugal parrain bi mu wax ñu salle bi ñu nekk mooy lan.
Mais salle bi yow yaa ma ci njëkk a wax avant parrain bi di ñëw, parce que yow mii ñu indi ci salle de musculation bi nga xam ni ku ne dajale fi Balla Gaye war a bëreeg Bombardier, sa digganteeg Bombardier ñëpp xam nañu ko. Tey nan nga doon waajee loolu ak nan nga daan def di ñëw ci salle bi?
Non sax bi ma Balla Gaye waree bëre Bombardier, man damaa sportif rek, ñii mën nañ ma seede. Balla Gaye bu waree Bombardier nekk sama xarit, ñu daan entraîné fii. Tey bu waree bëre Bombardier, booy bañ fi violence da ngay def yenn effort. Ma xam ne Bombardier mooy sama, su ma bëree mën na yàq. Ñun ñu jël nekk ay responsable, loolu mooy wane non violence gi ñu woote fii. Mu ñu bëgg lu rafet, man ma toog sama kër dem uti feneen. Bàyyi Balla Gaye mu nekk à l'aise, préparé ba yàlla def li muy def. Pour te dire, gis nga résultat sportif yàlla moo ko yor. Mënoon naa fi ànd ak Balla Gaye, yàlla nattu ma dara am sax ñu ne ah big moo fa nekkoon. Mais yàlla defal ñu su def ko waa salle bi, loolu lépp amu fi. Di wax ni tey damay saluer sportif yëpp, ne nañ gën a am sportivité. Nañ xam ne la yàlla mooy maye ndam, te làmb foo ko préparé boo waree daan da ngay daan. Te damay wax ni sax gis nga sport bi jarul ñuy dem ay Europe, ay États-Unis. Man loolu laa gëm. Li may gëm mooy mbëri li ñu uti état am na fi ay grand coach kii nii sama masse bi ma yokkal ba jëpp naa bi ko fa yokk, mais kii moo ko def. Fi laa nekk yokk masse ak ñoom entre bi fi ba yokk masse. Tey soxla wuñ voyage pour dem salle bi, lan nga fiy dem looy uti Europe?
Dara.
Gars yi nekk ci fii Guédiawaye, Pikine ba Parcelles ba fu waay jógee, salle bi am na n'importe quelle heure da nga ñëw, 8 heures ba 23 heures salle bi day ubbi, wala 7 heures ba 23 heures. Boo ñëwee di nga entraîné, fekk ay coach yu baax, am na ay frigo yi nga xam ne lépp lu sportif soxla da nga ko fi fekk. Liñ bëgg mooy favoriser Sénégal, made in Sénégal. Ñun ay sénégalais lañ, gis ay sénégalais yu liggéey ñu jàppale leen. Sama lamb ji da ngaa gis ma tuddee ci benn politicien, pourtant su ma ko tuddee Maguette Sène ñu ne ah Wala ay Saliou Samb, yooyu yëpp samay xarit lañ. Mais je préfère ma encourager les jeunes sénégalais yu ñëw investir. Tey sénégalais moo créé fii Grand Malais, ñu koy nuyu au passage, bëggul feeñ. Mais ay sénégalais la fi jël ñu fiy liggéey, ay doomu réew mi ñoo ko moom, ay doomu réew mi di fi liggéey. Tey loolu dañ koy consommer, mooy consommer local, consommer local. Kon Pape Diop sama doomu ndey, nga dugg si biir.
Pape, maa ngi lay siyaar, kaay yegg si nii. Si ne Pape de, boo ko xoolee xam ne mbëri yóbbu luñ ko dara de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Te wax auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Et puis di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne dara teewul. Big Pato, franchement parler, initiative bi mu jël, di koy rafetlu rek quoi, di ci am contentement. Tout d'abord nag, balaa ñoo tàmbal, dañuy nuyu suñu kilifa, suñu patron Malay boobu mi nga xamante ni ñun dañuy sant suñu borom baax a baax. Ndax tey ji mënoon naa jël xaalisam dem jéem ko def ko faneen, du dëgg. Waaye ku créé lu toll nii, xam ne ku xool li xam ne macha Allah, xam ne lii yéene la liggéeyee, du dëgg. Waaw, di nuyu nag ñi nga xam ñoom ñaa bokk liggéey bi quoi, ñëpp suñu kilifa, suñu mag moo xam moo ñu bokk jiite ñëpp, muy grand Cheikh.
Non, moom day ñëw sax grand cinq kaay dugg ma génn.
Comprendre nga, man je suis le man la Yàlla def tey ji man maay yor wàllu kii bi yooyu quoi, gérant bi yooyu quoi. Mais fii moom ñun boo bëggee dëgg-dëgg sax, wax dëgg Yàlla, affaire ay kilifteef amu fi, ndax patron bi jànguluñ loolu. Dafa ñëw yaatal lépp. Boo xool da nga naan sax suñu moroom la, ndax ni mu wàccee ta baax. Waaw, man baaxam vraiment daf maa yéem. Mu ñu lu rek di ko ñaanal Yàlla xéewal ak yiw, Yàlla bàyyi ko suñu kanam vraiment ba ci ba macha Allah mu gën a yaatu daal, incha Allah.
Golf Fitness Club ñu tuddee leen ñaari combat yi, te ku ne xam na ne xale yi vraiment dañuy bëgg di entraîner, rawatina ci salle de musculation yi. Lan lañ mën a xaar ci ñaari xale yi ku daan?
Mooy li nga xamante ne moom mën naa ko jël comme vraiment loo xam ne moom sama propre gré lay doon. Te xam naa su ma tàggoo sama patron du ko bañ. Moo ku daan am nga un an gratuite.
Ah, tàcc leen loolu.
Un an gratuit.
Waaw.
Ñu ñëw di entraîner ji.
Yow entraîneur.
Booy, loolu neex na de.
Loolu la jar naa bëre ba dee.
Waaw, loolu moom li may waxaat rek, man bi may ñëw damaa dox. Kon loolu man la gën a jig. Waaw, damay ñaan Yàlla may ma ndam, ma ñëw fii préparé waat, Yàlla mayaat ma combat, te xam naa Big Pato lay doonaat, ndax deuxième journée baa ngi ñëw incha allah. Kii ba muy kii fu mu jógee dafa sori, damaa dox ñëw. Waaw, loolu fii man la gën a jege.
Kon fii yow la gën a jege. Loo wax, Papis?
Papis, yow doo wax ci loolu.
Lu yomb baaxul, ba mu ñëw daa dox, man damaa paas fu sori laa jógee ñëw fii.
Te yow bu ñu la ko joxee di nga ñëw.
Ba ma duggee fii damaa kontaan, xam ne bis dina jot ma entraîné fii. Te un an lañ ma wax nag.
Un an ah.
Fekk naa kaañ bu baax.
Naa kaaj la de.
Kon ñu woo suñ benn grand
Waaw, kon
Waaw, ñu woo grand coach Cheikh.
suñ Seex mu sànni ci ay kàddoom, parce que moom it bëgg nañ tamit lancer message ci sportif ñu defar seen yaram.
Waaw, mi ngi noonu quoi. Léegi waaw.
Xam ne ñu entraîné, xam respecté consigne entraîneur. Sportif da ngay gérer. Man fii bëri na ñoo naan maa leen mag, mais su ma simee ko ñu ñoom su dañuy rus. Sportif da ngay gérer sa bopp. Grand Seex, kay joxe sportif conseil.
Ayca grand.
Waaw, li nga xam moom laa bëggoon xëy na mën naa ne tëjee wala dara rek, mooy non violence bi nga xam te moom la Pato woote. Loolu franchement parler, boo xoolee loolu idée bu haut niveau la. Ndax mbër yi léegi war nañ xam ñoom ay noble lan, ay kilifa lan, ay góor lan. Bu leen kenn woo ci ay xuloo, xeex, xëccoo yooyu, loolu du yëfi nit. Bu dee biir koom biir arène bi reyante leen. Mais xool tëjee par exemple boobu Balla Gaye wane ak Bombardier keroog nu mu mujjee, fu lamb ji tolloon. Bi pare nu mu mujjee kaf fooree. Kon loolu war na la mën a yee. Du ngeen ay noon, ay seen liggéey ngeen nekk. Liggéey nag, waaw, liggéey nag, liggéey bi nag xoolal day metti.
Booy, yéen a ngi dégg.
Liggéey moom mënut a yomb, mais bu paree, bu jeexee rek jeex na quoi. Waaw, kon nag franchement par
Kon booy ñaanee na bu jeexee jeex.
Am na solo, am na solo.
bu jeexee jeex na. Waaw, kon xéewal misaal, jaajëf, xéewal, jaajëf.
Maa lay jaajëfal baax. Grand, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Grand, est-ce que lex ngaa ñeme?
Lu tax?
Ah grand, yow mii kat ooy ragal laaj la loolu neexul nga dóor ba kurpañ de. Ah.
Dóor mooy li mujj ci doomu aadama war a def. Ok, man loolu lañ ma enseigné.
Mais ñii dañ leen fay ñuy dóorante de.
Seen métier la. Seen métier la, foog ñu dóorante pour kenn ku bëgg am ndam am ndam. Bu ñu leen fayee ñu taxaw di xoolante. Spectateur yi du ñu kontaan. Promoteur bi du kontaan. Donc ñoom la. Mais man du ma dóore, man damay enseigner.
Mais grand, tey boo gisee xale yi.
Cheikh.
Grand Cheikh, boo gisee Cheikh.
Waxal Cheikh rek.
Ah, maa wax grand Cheikh rek. Ah waaw, kon Cheikh, boo gisee xale yi, état de forme yi ñu yor, des fois bu ñu ñëwee ci ay athlètes, da ngay gis forme yu débordé yoo xam ne bu ñu simee ko sax da nga naan kii est-ce que coach bi ko yor professionnel la. Xale bu bëgg a am doole, bu simee ko ñëpp naw ko ci forme bi, ci lan lay commencer?
En fait, en matière d'entraînement, c'est-à-dire dafa mel ni ngay jëmbat sa garab. Xam nga garab boo koy door a jëmbat, bu fekkee ne nii nga bëgg mu def, nga jëmbatee ko ni nii lay def. Boo ko jëmbatee nii, bu màggee nii lay demee. Donc muscle dañ koy tàggat comme ni ñuy suuxatee racine ci biir suuf. Ok, donc petit à petit ngay muscle, c'est comme dafa am mémoire. Da nga koy teg, xam ne lii nga ko war teg, bu jeexee nga teg ko leneen, ainsi de suite, ainsi de suite.
Mais man ñoom li ñuy def bay new yi di kii, man xaw ma ko.
Man loolu ma jaaxal.
Waaw, non, man aussi jaaxal na, xaw ma ko. Mais bu fekkee ne protéine la, protéine du def noonu. Ok, parce que protéine bu fekkoon ne benn affaire la bu ñuy tere, pharmacie du ko jaay. Boo bëggee protéine, da ngay dem pharmacie. Ak créatine, toutes sortes de vitamines boo xam ne c'est conseil, boo demee pharmacie da nga koy am. Mais nga jël loo xam ne day enflé nii, man xaw ma lan la te baaxul. Xaw ma lan la, mais baaxul. Comme ni mu ko waxee tantôt, muscle da nga koy tàggat ndànk muy dem. Toujours noonu nga ko tàggatee noonu, même boo amee 100 kilos wala 150 kilos, dañuy gis toujours les muscles. Duñu gis man gis nga ma. Gis nga biir ak taat ak ay lex. Muscle te ñii maa leen mag fuuf.
Mais Cheikh, li ma jaaxal mooy des fois nga gis ci athlète boo xamante ni vraiment boo ko gisee dayoom ni muy toll, bu simmeekoo ci làmb wala yooyu muy jël, lan yan jafe-jafe la ko mën a jural ci carrière làmb? Parce que da ngay gis 10 jours sax wala 15 jours mbër yokk ci 20 kilos.
Waaw, c'est-à-dire aux États-Unis boo fa demee, boo ñëwee yow yaay choisir li nga ni nga bëgg, parce que dañ la wax before after, maanaam avant après. Exemple ma jox ko kii, mën na toll nii. Oui, ci 45 jours mu toll nii. Xam nga loolu c'est pas naturel. Xam nga li nga xam ne moo tax nit di développer, c'est le sang. Deret la ak ndox moo tax nit di développer. Sa cœur dafa am nu muy fonctionner pour booy entraîner muy am développement ndànk-ndànk. Mais bu fekkee da nga jël loo xam ne da koy booster, accélérer ko, c'est-à-dire sang bi bu fekkoon ne dafa war a daw 10 muy daw 45, mais loolu mooy indi loolu. Loolu nag à la longue cœur bi du ko mën soutenir, du ko mën a soutenir. Da ngay jékki-jékki ñu ne am na arrêt cardiaque. Voilà.
Am na solo, ma koy jaajëfal bu baax Cheikh. Ñaari athlètes yi, xam naa boo leen xoolee rek natt ci bët di nga xam kan moo ci ëpp doole.
Waaw, En fait ci xool nii kenn du xam ko ëpp doole. Déedéet. Loo déedéet.
Foo ko mën a nattee?
Xam nga man ki nga xam ne seq naa ak moom dara, ñu yàgg entraîné, dinaa mën wax dara ci moom. Mais kii ak kii neexoo nañu. Neexoo nañu bien sûr.
Xeex mën naa am ci combat bi wala bët.
Affaire u xale la, bu leen fa ñëw di taxaw fee di def ay nii prip.
Cëm, merci. Waaw, merci grand.
Jeex na. Yow maa ngi lay dégg sama ba léegi yaa ngi wax rek.
Waaw.
Man je préfère que ci arène bi nga def li nga wax. Moytul ma koo xam ne dafa ñëw ne tekk.
Kii li ma koy wax moo bëriwul.
Waaw, non, man non, c'est-à-dire waxuma ak moom, man yow laay waxal.
Li ma koy wax moo bëriwul.
Non, xoolal kii drapeau GFC la. GFC la. Ok, man dama juum sax, balaa ma doon wax dara dama waroon présenter salle bi ba pare. Ok, maanaam salle bi ki tax tey lii am, c'est un sportif de haut niveau. Quand je parle de haut niveau, gars yi bu ñu defee haut niveau rek dañuy foog ne way football na fële, def na le, def na le. Non, non, c'est là.
Ci bopp la.
Waaw, bëgg. Depuis 15 ans mi ngi entraîné sans arrêt. Loolu je peux dire que mën naa ne sportif de haut niveau la. Xam nga ku jël lii bu doon yeneen gars yi dañ koy def immobilier. Oui, mais daf lay woon ne moom sportif la. Xam nga ku jël lu mel nii def ko investir nii, xam nga vraiment dañ koy ñaanal yàlla, ah sunu borom bi kattanal ko, di ko gën a kattanal. Et puis mu nekk sportif bu compréhensif. Amul problème. Xam nga ñu mel nii dañu baax ci société bi. Dañ leen di war a ñaanal yàlla li leen dimbali. Donc man dum ko woowee turam, jëwriñ laa koy woowee. Parce que ci dëggu di mu man du ma jay doomu aadama. Mais bu ma gisee nit koo xam ne dafa dëggu mel nii, dama koy wax.
Dëgg la.
Yàlla na ko yàlla jàppale. Xam nga defal ko lu kawe njortam ci lii mu ubbi. Ok, donc Pit Pato, yow aussi man damay ñëw ci yow tuuti.
Ñëwal yegg si big.
Man ci yow la fii laa xamanteeg yow ci salle bi. Dëgg-dëgg, mais bu fekkee ne waxte yàlla tax, ku baax la.
Moom mi.
Am compréhension.
Moom mi.
Waaw. Xam nga comme wax na ko ci njëlbeen bi ne combat bi mu préparé Balla Gaye. Xam nga loolu ku bëgg ku un gars mûr mooy def loolu. Bu ko neexoon ne fii day entraîner fii par la force te kenn du ci mën dara. Mais compréhension moo tax mu dem ne comme que xàmmee nañ ko ak Bombardier na dem. Te jour genre boobu Du genre boobu. Munoon na nekk ak Bombardier naata ndey te bu ñëwee du seq dara, du genre boobu.
Dëgg la, am na solo.
Du genre boobu. Donc lii mu créé nii, c'est pour prouver li ma doon bëgg a wax, que ne moom non violence lay dox, si non violence lay dox. Donc sama gars yi, kii c'est un nouveau promoteur. Xam nga Sénégal, xam nga lan la ñu bañ kuy dem, mais yéen a koy jàppale nag mu dem, ngeen ñëw def combat yu neex, drapeau GFC, que le meilleur gagne.
Am na solo.
Non violence.
Jaajëf, am na solo big. Ah, dégg nañ ni kee di jóge bitim réew mu ngi ci yoon bi de léegi.
Waaw, man de jël naa benn message gars yi aéroport de, xam naa ni teeru ba. Xaw ma ne tubaab bi ndax day indi ci mukaay boppam, xaw ma ñi koy xaar fi ñoo ko jox ci mukaay. Mais ku bëgg xam lu tubaab bi indi, da ngay xooli Wasaare wala Lutte TV wala 4appuis wala Big Pato TV ak Lutte TV ak BP Actu. Tubaab bi daal xaw ma ndax ay ci mukaay da koy indi jëlee Europe ñëw, xam nga da koy fekk fi, mais daal lu mu indi ñun dañ nañ ko ba ñu bëgg nañu gaaw xam lu xew. Lu ci am nag ñu ngi xaar incha Allah yàlla indi ko si jàmm, ñu jëlee ko aéroport, wax gars yi lu tubaab war a def. Di remercier waa encore fi ma nekk di parrain bi, comme ni ma ko waxee rek, ñun ay sportif lañ de haut niveau. Kii tey boo xoolee à son âge, sportif yu bëri tey bu simee ko kii simee ko da ngay rus sax, da nga naan kii moo gën a xale. Mooy que sportif da ngay am hygiène de vie, xam ni ngay préparer aussi phase bu ne nga xam ni nga koy liggéeyee. Muscle dafa am temps de travail ak temps de récupération. Te muscle aussi dañoo alternatif, daa xam ne muscle yow bu ñu allongé yi dañuy contracté wu, bu yi di liggéey yi dañoo récupérer. Loolu aussi boo ko xamul bëgg a def sport da ngay sonn.
Moo garaaw de kii.
Non, ci sport bu la ñuy def di ci yëngatu tey ba yàlla dimbali ñu dem ba liggéey ak waa FIFA ba am ay diplôme tey ci sport tamit. Di ñëw di def promouvoir suñuy jeunes. Ñii man jàppale ma leen ay mbër yu ndaw, ah man dama di que petit champion yaa ko des grands champions aussi. C'est dans la tête et dans l'esprit, comme ni ko grand waxee.
Maa la ko wax.
Seen i màggi bopp lañ. Làmb ja xamuñ kuy daan, kuy ñëw sa entraînement nga xam. Bu ngeen simee ko ba daw nag ba daw dawaat, ñun boobaa mën nañu commencé juger, mais pour l'instant nag duñ jéem a wax. Suñu rakk ngeen, seen xarit ngeen, yokku leen seen entraînement te xam ne li des ci combat bi bu leen forcer action. Conseil bi ma leen di jox nag, sportif yu bëri dañuy dem am combat une semaine ñu gaañu, loolu erreur la. Une semaine ci combat bul def dara, musculation tegal fële, contact ak daw kese jeex na, fa récupérer, tëdd, def say sangu comme kenn mënu leen tee sangu. Di xam ne nag ak gan nañ am ko war a jóge bitim réew, tubaab dun kan bi Pato 2 bu ñëwee da ngeen ko war a ànd yar ak teggin ak ambiance, te xam ne combat bi ay autorité de police ñoo war a ñëw seetaan si. Parce que man suba ba léegi maa ngi ak jokkoo ak police, kilifa police ñoom ñëpp jox nañ ma seen aval. La fa nar a nekk ci takk der xam naa nar naa bëri. Ñu xam ni grand Malay Mbuub ñu ngi koy sant di ko gërëm ci lim def ci investissement en tant que jeune sénégalais. Bu ko neexoon mu jël xaalisam def fi ay R+10, man na ko, ñeneen ñaa ngi ko def, wala muy dem ci ay soirée di baate, doo ko gis ci lu ñàkk fulla. Li muy def fi sax bëggul nit xam ko. Blouson yi moo ko jënd ak drapeau moo ko créé boppam def ci xaalisam. Mënoon na ma ni booy sama yoon nekkul ci yooyu, mais bëgg sport gëm réew moo tax muy def lii. Di wax ni gars yi nañ ñu inscrire ci salle bi di fi entraîner, parce que coach yaa ngi fi, matériel yaa ngi fi, vitamine yi ngeen soxla yëpp am na fi, fii lépp am na fi.
Am na solo.
Waaw.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Xam naa dañuy bàyyi mbëri joxante loxo rek, Su ko defee ñu joxe dig daje.
Joxante loxo.
Ay ca mbëri dem leen.
Dégg naa nag gars yi dañoo bàyyi joxante loxo, ma xool ndax da ngeen prouvé la kon, ma xool ndax am na violence.
Ay ca joxante leen loxo.
Li gars yi doon bañ mi ngi nii am na tey, mooy bëri joxante loxo.
Joxante leen loxo.
Lii moo ñu tëj ci làmb. Bu leen neexee sax ngeen accolade ak ci ñoon nekku si. Wan booy gannaaw yi ne yéen a leen man. Baax na. Kon lii lañ bëgg ci làmb, gis ngeen ay mbër yu am confiance.
Ah mbokk yi, yéen a ko doon laaj, yegsi na samedi 12 février 2022, arène nationale ba war a yëngu nag lool. Li ko war a yëngal nag du dara lu dul policier mbër mi nga xamante ne nii ñëw na ci beneen facette. War ci ànd ak waa Big Pato Events, indil ñu grand combat bu neex ci diggante Big Pato numéro 2 ak Pape Diouf numéro 2, drapeau Sindia, ndox mu wóor te sell mi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bas numéro 2 ak Boy Ndoy, drapeau Adja Khady Kanté. Boy Ref dina fa jàkkaarloo ak Badou Boy. Waaye Hôtel Dior dina fa jàkkaarloo ak Faba Doudou, drapeau Mohamed Dieng, caméraman réalisateur ca Lutte TV. Ak yeneen i 6 combats espoir ci bésu le 12 février ak Big Pato Events.